Takkarnaase bari na. Tey ñu ngi xaar des résultats parce que gis nañ ni mu méttee woon autant bi nga xamante ne xewoon na ca Mbour ba le président de la République demandé woon à ce que ñu def li nga xamante ne moom moo di ku gis guy dem nga yoolee ko, c'était le mot. Alors sur ce, jusqu'à présent dañu gis ne terewul gars yi découragé wuñu benn yoon, ñu ngi tenter la mer pour dem Espagne ou autre.
Bon, li ci feeñ rek mooy ndaw ñu ñàkk yaakaar, ndaw ñu toog xaar xaar buy bëgg a yàgg nag, gisuñu dara lu ñu xam, ñoom ñëpp ñu jógandoo. Comme ñi wax ñëpp li ñu wax muy du solution, mais ndaw li jàppal ne moo fi sës, te wolof da daan wax yaa fi sësay tax a falu. Fatima, amu ci benn ndaw boo xamante ni si mën nga ko laaj ëllëgam mu expliquer la ci lu toll ne luy dee ci we amul, wala ëllëgu nguur gi. Xam nga président Lamine Gueye danaan nguur gi gisaguñ lu ñu def jëm ci wàllu ndaw ñi. Defar micro trottoir Lamine en tant que journaliste laaj xale yi kan mooy ministre de la jeunesse, xamuñu ko, parce que ministre de la jeunesse moom génnul bureau. Bu njëkkoon da nga daan gis ministre de la jeunesse buñ tollee ci période bii école tëj, ñuy wër région yi pour di jéem a conscientiser ndaw ñi, jéem a xool naka la ñuy defee ba defal leen yenn formation yi, jéem a xool naka la ñuy def ba wan leen ni leen ndaw dafa am période. 2 ans yi kan moo ko gis ci nguur gi? Amu ci. Boo génnoon def micro trottoir, ndaw boo dajeel ne ko kan mooy ministre de la jeunesse, danaan la ah, parce que xamu ko. Ndaw ñi xamuñu seen ministre.
Na riir.
Borom na riir a riir. Ndaw ñi xamuñu seen ministre. Waaye léegi ki nga xam ne yow xamoo kan mooy sa patron, kon dara xewu ci, bu ci dara xewoon nga yëg ko. Li ci yéeme nag mooy ñi ci ëpp ñuy dem ay waxambaane nañ. Bu njëkkoon ndaw ñi ñoo doon daw di dem, ñi gën a ndaw, mais léegi ñi digg doomu ñooy dem, 35 ans, 40 ans jëm kaw, ñoo xam ne ay boroomi njaboot lañ. Xam nga enseignant bii ñu jàpp démb, ñu ne daf ci jaarale woon doomam ci gaal yi, doom ji jàll, mu jaaralewaat ci jarbaatam ak jarbaatu jabaram, ñu teg ko ci loxo. Kooku daanaka njabootam la doon roñ di sóob ci ndox mi. Wax laaj bi mooy lan moo ko motivé ba muy jël njabootam di dugal ci gaal yi? Lan moo xew? Mooy la mënoon la mënatul, wala yaakaaram tas na. Ndaw ñi it nag bu ñu songee gaal yi jëm bitim réew, ah, ndaw ñi dañoo bëgg a dem bokk ci cotisation bi. Ousmane Sonko moo dem bitim réew fekk fa ndaw ñi toog, mu encouragé leen, ne leen lu ci waaye am mu néew mu bari lebal ñu. Mais kon ndaw li nekk fi moom nu muy def? Comme léegi ka nekk bitim réew nañ yaakaar pour mu lebal ñu, financé ñu, ki toog fii nu muy def? Médecin bi war a feebar, bi war a faj moo feebar, ki wopp war a faju, bu ñëwee lu muy def? Xaar de. Bu demee ba ka nekk bitim réew dañuy dem na ko lebalal état bi, li nga yor mu néew mu bari lebal ñu ci, ñu def ko tontine, boo teggee jot ñu tegal la ci dara. Waa ndaw bi toog fi moom di xoolee kon lan la xaar? Lan xaarul dara. Moo tax woykat ba ne woon koo gis dajale na kaañam, dundam ak ngaañam, jàpp ni tukkee tax furne tàkk ci waañam. Mu ne waa fuqi fuqi gaal gi ndax jërta saañam. Ñu ne ko ah kay, ñii fi nekk nag du ñoo koy saañ, parce que tout simplement ñii dañoo am benn problème, mooy communication lañ gën a mën ci jëf. Ndaw bi mu jël gaal dem Europe du solution, xel mu sell nangu ko, parce que yow da ngaa lëtëri. Waaye imaginer Lamine Gueye, semaine bee ci ginnaaw lañ ne am na benn gaal boo xamante ni si li ñu sóob ci ndox mi mat na 50 personnes ñu ñàkk seen bakkan. Ba ñu ne bi ñu àggee Espagne jàpp nañ ci 19 personnes, 17 yi ay sénégalais lañ, 2 yi ay gambien. Ñu di leen enquête ndax dañoo ñaaw njort ci ne ñoo rey ñi dee. Xale yi jégg loolu ci seen nopp de, ba pare sóobuwaat ci géej gi. Kon yow xale bi moom la muy dund mooy je m'en fous, lu ma am jël. Léegi lan moo motivé xale bi ba muy dund je m'en fous? Xam nga mooy lan? Mooy entreprise yi tëj. Xam nga mooy lan? Mooy xale yi amoon bërëbu liggéeyukaay ñu koy dàq leen, ñu toog 4 mois, 5 mois, 6 mois fayootuñu salaire bu ñu mën a yóbbu seeni kër, dañuy xëy rek toog di xoolee. Xam nga mooy lan? Mooy xale bi jaay ba jant bi so du gis ku ni ko sa yoon wi jàmm ngi ci. Buy xëy day dox, bu wàccee day dox.
Alors sur ce, ñu gis ne keroog dama ko jël ma def ko ci sama page yi, am kenn ku ma envoyé message ne ma man sax su ma ko gisoon damay dem.
Oui, foofu la xale yi toll.
Ci jigéen.
Ci jigéen, xale daa am góor ak jigéen.
Léegi baal may wax gone, bu dee góor ma ne xale, bu dee jigéen ma ne gone gu jigéen. Xam naa ci loolu ngay gën a comprendre. Léegi gone gu jigéen, xale bu góor, ñoom ñëpp a yem. Kenn ku ci amu ci kenn koo xam ne toogatu nga toog ci yaakaar. Tant que luy am nii mu ngi am. Tey Lamine Gueye, ñaata homme d'affaires ñoo ne ci kaso bi, ñoo xam ne tey seeni nit ñi ñu doon fay salaire toog nañ 4 mois, 5 mois fayeekuñ salaire. Dan Sarr nga ne mu ngi ci kaso bi, nga ne Xaadim Ba Loko Afrique nga ne mu ngi ci kaso bi, Badara Gadiaga donte homme d'affaires bu ndaw la nga ne mu ngi ci kaso bi, lu mu néew néew am na ñu doon fay salaire ñu yóbbu seen kër nga ne mu ngi ci kaso bi. Boo ko doon lim du jeex ak yeneen tur yoo xamul. Xam nga Abdoulaye Wade fañ la mënee woon ñii, Abdoulaye Wade dafa ñëw def 3 mois indi maquette. Xam nga lan mooy maquette? Mooy jeeg bi xëy ci kër gàddu ab pañeem dem marché ndugg, mën naa togg wala mënta togg, je m'en fous, mais l'essentiel que mooy kër gi am na añ. Ndaw li moom yaakaaram day ibbeeku.
Neex na am neexul, mais am na loo mën.
Waaw, mooy mën naag mënut, mooy mën naag mënut, mën na wala mënul, sa yoon nekku ci, mais l'essentiel que mooy Donte da ngay wan seex tibb seex jël potu ndox jàllale ngir daa wow, waaye moom am na fi loo seex am na fi.
Bu xëyee dina.
Loolu mooy maquette. Maquettu kër mooy xëy dem nduggi, góor gi xëy joxe dépasse, jeeg bi dem nduggi, xale bi ci kër gi day yëg ni kër gi tey teg nañ ci maquette. Léegi nag li ci des mooy mu xaar ginnaaw tisbaar, neex naag neexut ak baax naag baaxul, loolu moom jeeg bi la. Waaye kër gi moom am na maquette, parce que bi ñu xëyee jeeg bi teg na café gi wala mu teg dute, gàddu peñeem daagu dem ci jabi ndugg ñëw teg, neex na wala neexul yëggaguñ ci loolu. Après tisbaar la, buñ ko reyee ba tàggee ko lañ koy waxtaanee, buñ tegee caayin bi neex naag neexut, daa dëgër ak daa woo, mënoon naa gën a tooy ak daa weseng, loolu après la.
Di nga fa maanaam di nga fa ne li gars yi naan balaa nga naan naam ne fa di nga fa ne.
D'abord Abdoulaye Wade daf ñu indiloon maquette nekk fa di nga fa ne. Abdoulaye Wade 3 mois la def ci réew mi tegal ñu maquette. Keroog biñ ko muree muri drapeau Sénégal bi, mu ne bii Sénégal laa bëgg. Ndaw ñi am ci luñ jàpp, mag ñi ànd ak ndaw ñi accompagner leen, entreprise yi am ci am taxawaay bu dëgër, mën a renforcer seen biir entreprise yi, jël ci ndaw ñi. Ñi am diplôme nañu indi, ñi nga xamante ni si ñi ngi bitim réew nañu ñëw investir. Ci la waxee woon ni ku nekk bitim réew doon borom xam-xam, moo xam koo mën a doon wala doo borom xam-xam, ñëwal ñu ànd liggéey, ndax taxaw pour Sénégal bu jag rek moo ñu war a yitteel. Kooku teg na maquette, Sénégal yëpp na tekk di xaar muy doxal. Ñi nag bi ñu ñëwee tey ban maquette nañ teg? Jàpp tëj ci kaso bi, boo yoree 10 dërëm sa poche ñu ne buñ mënee jot ci dërëm bi jël, booy séddale 2000 joxaale ñu 10 dërëm. Ban ndaw moo yor ci 2000? Léegi jaw bi nga xamante ni si 2000 nga yor, yow da nga naan naka laa koy dajalee ba mën a dem Gambie, ma jëm cee dem Gambie xool ba xam gaal dina fa départ wala du solution ci ndaw li. Mais ndaw bi gisatul pexe, parce que ndaw bu demee ba amatul ku ko encadré. Fatima, ndaw gis nga ndaw du yor boppam, ndaw ma nga koy yor. Sénégal xam nga lu tax mu metti? Damay dégg demal may sa faal di ko wax muy ndaw bu yor mag. Gis nga tànk ñu ngi naan la demal lijjanti ji lu ñëw ci kër gi, yow ndaw mi bis bu set mën ngaa dugg ci tooxi doona. Beneen mbir bi ci am mooy yaa ñàkk jom. Xoolal doomi diw ji daaw ba mu demee ci gaal yi, far yàlla yow fi nga doon yaxantoo bi nguur gi ñëwee dañ laa dàq, far nga boole ñaari pression muy ña ngi lay xas ca kër ga, amatoo sax loo jëndee café Touba. Léegi ndaw boobu kan bu ko kenn encadré wul nan lay def? Day jàpp ni dem ci gaal yi mooy solution, te dem ci gaal yi loterie la, bi gañ bi perte, te mu saalit.
Te mu sa te mu saalit.
Foofu la ndaw ñi toll. Moo tax ma ni dañu tegalul maquette. Abdoulaye Wade daf ñu tegaloon maquette di ci dox, donte dem nañu diir ndaw ñi commencé dem ci gaal yi, mais demewut nii de. Ñii seen 18 mois yi li ci ndaw daj ci gaal ak li ci ndaw daj, dama dégg benn vidéo démb ci Abdou Nguer mu ne nguuru Diomaye ak Sonko ndaw di ci am jàmm, mais ñiixul weddi li ci ndaw daj ci gaal.
Yàgg na ko wax de, yàgg na ko wax de.
Ah, li ci ndaw daj ci gaal.
Gars
Waaw, vidéo bi démb
Boobu ba tey de.
yi de nee na leen toog
lañ ma ko yónnee, mu mel ni Abdou Nguer ngi ci plateau bi,
Non, yàgg na ko wax,
toog toog leen fii ñu sentirandoo métit bi.
mu mel ni Abdou Nguer ngi ci plateau bi, mu ne nguuru Diomaye Sonko ndaw di ci am jàmm.
yàgg na ko wax.
Nga gis ndaw, nga gis vidéo bi ni ñu ko monté ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen teg ci buntu tefes, ci taatu géej gi, ci tefes gi, muy lu naqaree weddi. Xoolal li ci ndaw daj ci gaal. Xoolal bi ñuy dem Mbuur te Diomaye naan yoole te buggaan dem ànd ca rob ba dem jaale famille yi, ne leen da ngeen di encadré ndaw ñi, waxtaan ak ñoom, xool lu ñu mën a def, ñu ñëw xool lu ñu leen ci jàppalee. Mais nguur noonu lay def. Mais nguur goo xam ne suba goo xëyee da ngay communiquer. Sànq ci benn plateau dama ni nguuru Pastef bul sonn, buñ nee la diw génn na, bul ne lu mu joxe wala lu mu wax wala lu mu def, neel lu mu wax. Diw génn, dañ ma Abass Fall génn na démb, man leen lu mu wax. Ñun ma lu tax nga xalaat lu mu wax, man leen lu wax dong la mën a def. Parce que bañ toogee tey dañuy wax jëfuñu, jëfuñu joxewuñ. Nguur goo xam ne déggutoo social. Sénégal léegi daa mel ni social dafay rafle social.
Réew mu gën a namm social, gën a bëgg social amatu fi. Waa ndaw li nga xamante ne si bis bu xëyee moom lim tiim lépp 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 matul 10 000 francs CFA mu ciy yaxantu. Waa ndaw loolu bu amul ku ko encadré, amul social, ci lan la xelam di nekk? Ndaw loolu mooy këf pirik, ndaw loolu mooy këf portable, ndaw loolu bu demee ba gis ni yooyu bu ñu ko defee dañ koy rey ci marché bi urgent, mu doon gàcce gu fees, day daw dugg ci gaal yi, te loolu du solution. Nañ ci dimbali ndaw ñi, loolu mooy dëgg.
Très bien, merci beaucoup. Dañuy desandi ci waxtaan wi, Omar. Ñu dem ca Bakel ak li nga xamante ne moom moo xew ca Bakel, muy fleuve bi. Gis nañ ne nag débordé na crue bi foofee nga xamante ne moo di ci Bakel. Waaye laaj bi tey moom mooy à pareille heure, moment bi daanaka gis nañ ni loolu moom moo amoon ca Bakel, Matam ak zone boobee. Ñu ne woon le premier ministre annoncé woon 8 milliards ci sunu ay koppar que ne dinañ ko def ca ndox moomee nga xamante ne peut-être am na lu mu defoon ci ay njeexital, ci ay dégâts. Boobee mu nga ca Arena. Tey ñu ñëw tombé waat même chose, askan wa nekk ci jafe-jafe. Ana xaalis boobee?
Loolu la ñëpp di laaj de.
Laaj ko fa.
Parce que Waaw, ana xaalis bi.
xaalis bi.
C'est la grande question en fait.
Parce que pour man problème bi mooy, xam nga, tey dafa am loo xam ne nii day gën a lëndëmal askan bi mooy.